Tey dañu ñëw si mbir moo xamante dañ si jot ay question. Def naa ni jot naa si lu bon bon 10 question si benn semaine. Mu jaaxal góor ñi trop. Ba daal léeg-léeg mu indi même jafe-jafe seen diggante seen soxna. Muy mbir moo xamante ni xëy na fa ko nit ñi teg la, mais man yaakaar naa ni yàqul si sëy dara. Muy wàllu awra bu gàtt. Dafa bari daal ay questions ñu si jot semaine bi. Li ñu jàmm daal ni daal ñoom daal daf leen a poser vraiment problème. Ñu bëggoon si daal am ay tegtal yu leer. Dañ si dégg coow lu bari, ñi naan mën nañ ko yokk, ñi naan mënuñu ko yokk, ñi naan gudd naa gàtt na, donc ñu bëgg si daal ay leeral. Bu awra nag, li ma siy wax mooy defe naa ni awra bindin la rek. Yàlla ni muy bindee cëru doomu aadama yi, dafay bind yi cër gudd, yi cër gàtt. Ni muy bindee nit ñu njool aussi am taxawaay, noonu la bindee ñoo ndaama. Kon awra it ni mu amee yu gudd dina amee ndaama. Kon nañu ko jàppe noonu. Mais ñu indi si ay leeral xam ni taayu awra bu normal dina tourner autour de 15 centimètres, maanaam 15 centimètres. Maanaam boo déggee centimètre, maanaam mètre bi, benn jëlee lu guddaayu mètre, boo ko xaajee 100 bi, benn bi ngay am moom mooy centimètre. Soo ko xaajee 10, décimètre ngay am. Boo ko xaajee 1000, millimètre ngay am. Kon 15 centimètres ku ko am rek, xamal ni yaa bu normal bi. 8 centimètre nag, bu néewee 8 centimètre, dañuy wax ne nag gàtt na. Moom ñuy wax les micropénis. Micropénis moom day néew 8 centimètre la mu toll ne, maanaam 8 jëm suuf. Bon, awra nag boo koy natt, doo ko natt si mu nekk au repos, maanaam bu awra jugul munoo ne gën na wala gàtt na, ndax awra bi nekk au repos mën na bari diggante 4 centimètre ba 12 centimètre, muy 4 ba 12 centimètres, te taxul ñu mën si indi benn gàkk-gàkk. Am na ñoo xamante ni bu ñu nekkee si noflaay di noppalu, mën na dem ba 4 5 centimètres wàcc, mais bu ñu jugee danañ dem 15 centimètres. Kon loolu du feebar. Te it añaan yi loolu dal sax ñoom tële du leen yomb. Ñi nga xam ne bu ñu demee repos day wàcc ni mu war a wàccee, buy jug jug ni mu war a jugee, ñooñu duñ gaaw a néew doole. Ñooñu jàpp loolu. Kon loolu du jafe-jafe. Awra mën naa am nañu seen bos dem ba 25 centimètres, 20 ba 25 centimètres, te taxul ñu ni it jéggi na dayoo, ba léegi si taille bu normal la bokk. Kon loolu it lu mat a xam la. Li am solo daal man defe naa mooy mën a ànd ak si soxna rek, satisfaire ko. Li nga satisfaire sa soxna rek ay feem la rek, ku ne xam ne ngay toje sa bopp jënax. Te it fexe ba bégal ko mu am bànneex it mu am solo. Mais gudd naa gàtt na moom mun naa bañ a tasub sëy. Kon loolu aussi nit ñi di ko xam, aussi jigéen ñi aussi di ko war di muñ, xam ne aussi defe naa ni ñuy joxe bànneex jigéen yemul si sëy kese. Ndax bu doon loolu, buñ demee ba jëm mag ba doole ne wuti sëy ba tas, te bu waa dañu ko ne sëy, xam ni Yàlla dafa am yeneen yu mu def sëy yu am solo yoo xamante ni yemul si jokkoo boobu rek. Kon ñu bàyyi xel, nañuy comprendre te am na nag ñoo xamante ni seen awra dafay gudd ba yàgg mais dafay wàññeeku. Loolu nag jar naa jeexle moom. Ki nga xam dafa amoon taille bu normal, xëy rek yëf yi ni day dellu, loolu jar naa bàyyi xel. Loolu moom war naa def gëstu pour xool lu ko sabab. Te bokk na si ñi am diabète, li ñu naan neuropathie diabétique, boo ko amee, rétrécissement bi sidit yi rétrécissement dellu, mën na dellu awra. Loolu jar na bàyyi xel. Feebar bi ñuy wax maladie de Peyronie aussi, boo ko amee mu nekk ay boule yu ne sa biir awra, dafay wàññi awra góor. Loolu bokk na sa luy mën a wàññi taay. Boo amee li ñuy wax les selles en bicyclette, di serré serré yu métti yooyu nga xam ne si cabinet yi pour ñu génn sax problème la, serré boobu day delloo awra. Ba na ñu ñoo xam ne seen awra dafay dellu, lu koy delloo mooy serré boobu ñu defal lu ñu am hémorroïde, jàngoro Kajoor, mu delloo awra. Kon soo fajee seere bi rek, tawat yooyu nga xam ne moom nga am ba indi jafe-jafe, boo ko fajee rek affaire delloo fam ne woon. Sedd bu metti dana delloo awra. Bu nekkee sedd wala nekk fu sedd trop te seen ñemem ñimew ko, danay delloo awra aussi, ñu bàyyi xel. Stress aussi, boo nekk si yenn xat-xat yi, Wala yenn jaaxle it mën na dellu sa awra. Boo tiitee sax mën na dellu sa awra. Kon lii delloo awra bari na. Mais yooyu ay mbir yu passage loo xamante ni dafay jàll, maanaam situation ko créé, boo génn situation ba mu delluwaat fa mu newoon. Kon loolu lu mat a xam la. Kon daal suñu tënkee, ñu wax ni awra bu normal dinay tourner autour de 15 centimètres. Bu néewee 8 centimètres, dañ naan tuuti na. Diggante 8 ba 15, loo fa am baax na aussi. Te it bu sa awra dellu rek nga yaakaar ni àddina tukki na, am na si yoo xam ne mën nañ ko saafara. Li nga xam ne dalu la woon dalaa dab, boo fajee li ko sabab rek mu delluwaat fa mu ne woon. Te ñu moytu aussi ñi nga xam ne dañ leen di wax naan mën nañ yokk awra ak yooyu, di leen laaj xaalis ba lul jeex te duñ di jënd seeni mbir. Ñu xaw def attention. Waaw, ku la koy yokkaloo daal na ko essayé sa boppam ba mu sotti daal, mu soog la ko essayé, dafa am moo gën a wóor. Su ñëwee question yi ni ñu indi tey, ku njëkk daf ne daal moom daal dafa bëggoon daal ma fàttali ko ñaan gi ma joxe woon, baax si musal nit si naax wala fàtte wala ak ndox. Mooy faatiyatul kitaab ngay bind ba mu jeex, nga bind wan yaakaar lisina kafaroo ba mu jeex. Su ko defee nga def ko saafara. Donc faatiya ba mu jeex ak wa in yaakaar lisina kafaroo ba mu jeex, nga def ko saafara. Saa yoo watoo rek nga xas sa bopp ba muy juróom-ñaari wateef. Si kàttanu Yàlla, soo ko defee sa dund moom doo si fàtte, du la yomb, doo si naax te doo si dof. Ñaareel question bi, kii def ne daal moom ay perte blanche ñoo ko sonal te day xasan, mu bëggoon solution. Nañ ko jox ñaari tegtal. Comme vinaigre bu weex bi bareetul léegi, da ngay wut litre ndox, ndox bu set lay doon nag, nga jël ñetti doomu limon pajal ko si, di ko raxas kanam suba ngoon. Si kàttanu Yàlla, boo ko defee Yàlla mën na la dimbali. Beneen bi mooy boo amee aussi xobu goyaab, nga baxal ko, segg ko, mel loxo ngay baxal si ndox, segg ko, di ko raxasoo, baax na. Même boo amee xorom polle aussi, baaxal di ko raxasoo. Yooyu yëpp dafay dindi infection te dafay dindi xeetu kanam. Ñu leen tàggu fii, di leen jox rendez-vous seen émission wér yaram. Jërëjëf. Tey dañu ñëwoon di waxtaan ak yéen si njëriñu limon. Defe naa ne limon loo si mën a wax du doy. Tey nag mu am ay mbir yu bees yu ñu seen diwaat. Limon dafa am ñeenti qualité. Benn bi mooy dafa tonifiant, maanaam dafay yokku kàttan, yokku tonus. Antiseptique la, donc dafay xeet ci yenn xeetu jàngoro ak infection yi. Day fortifier aussi. Cicatrisant la, day wéral. Anti astringent la, maanaam day tëjaat. Donc yooyu nekk na ay rôle yoo xamante ni limon dina ko jouer. Bu nga gisee limon nag xaw a bari ay bari jariñ, surtout mooy dafa am vitamine A. Te xam nga boo déggee ne vitamine A mbir am na ko, mooy lu baax la pour leeral gis-gis. Kon ñi nga xam ne dañ bëgg a prévenir seen gis-gis ba du leen dem, dañuy jël limon lu bari. Dafa am vitamine B1. Xam ngeen ni B1 bu manqué si nit mooy indi li ñuy wax beri beri. Nekk na loo xamante ni aussi dina bokk si li tax yaram bi am énergie. Kon nga xam ni limon lu am solo la. Dafa am vitamine C aussi, muy lu am solo, ndax vitamine C xam ngeen ni day fortifier. Te 100 maanaam gramme yoo jël si fruit bi rek, mën nga si am 50 milligrammes vitamine C, muy limon, muy lu doy waar. Vitamine C dafay fortifier, antioxydant la aussi, dafay lutter contre les radicaux libres. Kon booy jël limon, Yàlla mën a dimbali mu prévenir la yenn xeetu feebar yu bëri. Dafa am aussi li ñuy wax bioflavonoïde. Flavonoïde boo ko déggee, ñoom ñooy jox garab yi seen tóortóor beeg seen fruit yi nga xam dañuy mboq. Flavonoïde boobu moo koy indi. Kon kii antiviral la, c'est-à-dire boo koy jël fay baax si virus. Saa ñu ne légume wala fruit am na li ñuy wax am na flavonoïde, mooy dafay xeex contre virus. Dafa am aussi ay caroténoïde, mooy kon anticancérigène la. Boo koy jël mën na prévenir cancer. Day na ay cancer yu bëri yoo xam boo dee jël limon lu bëri, Yàlla mën na si muccal. Dafay lakk aussi les graisses, graisses yi nga xam dañu nekk si yaram, te graisses yooyu xam nga ni mooy préparé mi leen di cancer. Kon lu am solo la. Kon boo dee jël limon, d'ailleurs les kystes yi nga xam ne les l'ovaire mën nañ di cancer, boo ko dee jël lu bëri, kystes yooyu du la yeb. Kon limon lu am solo la. Dafa am aussi lu ñuy wax pectine, mu nekk si ay xeetu fibre yoo xamante ne lay dimbali ba nga mën di digérer normalement te doo seere. Ne xeex ak aussi le mauvais cholestérol, da koy wàññi si yaramu doomu aadama.
Kon loolu mooy ferñeent yi nga xam ne ak si limon ba tax muy faj. Limon nag, boo bañee seere, da ngay def boo xëyee suba gi nga jël kaasu ndox, pajal si ñetti doomu limon. Su neex nga naan ko. Boo ko defee bala ngay tëdd, boo xëyee suba gi ak bala ngay tëdd. Bu fekkee nag amoo problème insomnie, bu fekkee da ngay ragal nag mu ñàkk la nelawal, ngay am problème insomnie, ni nga koy jël suba gi rek. Boo xëyee da ngay wut kaasu ndox rek, nga pajal si ñetti doomu limon naan. Boo xëyee daf lay jox force te na tax loo lekk da nga koy digérer, doo seere lu bëri. Boo koy jël ngoon gi aussi, nga teel ko jël pour mu bañ la nelaw loo. Bu fekkee da ngay teel a reer, mu nga ko jël mu bañ la indi insomnie, ñàkk a nelaw. Dafa ne loo xamante ne tey jii bu fekkee da nga am bourdonnement d'oreille, maanaam borom nopp yi nga xam dañuy sët, da ngay jël limon rek, benn toq nopp limon rek, ndox bi nga toqal ko si nopp bi, day dindi bourdonnement, maanaam nopp yooyu di sab di riir, da koy dindi. Muy lu am solo. Boo amee ay wey yoo xam day faral damm, tegal ndoxu limon nga si xooj say wey. Boo ko dee faral def, dina tax wey yi dafay dëgër te du gaaw a damm. Day prévenir aussi, day faj aussi matt mattu jaan. Boo ko fajaloon kaasu limon rek si ndox, ndoxu limon nga def si kaas naan ko, bu la jaan màttee waxtu lu weesu loolu nga ko naane, si kàttanu Yàlla danga doo mën def dara. Boo gisee ko mat si saa sa, nga pajal lim ba am ba mat kaas, nga jox ko mu naan, si kàttanu Yàlla, Yàlla na ko dimbal ba jaan jooj du ko lor. Mooy lu am solo. Soo amee aussi li ñuy wax abcès, abcès mooy ay taab génn sa yaram, wutal xobu limon lu tolloo ngëpp wala juróom-ñaari xob yi, nga baxal ko si lii sa ndox. Boo ko baxalee 5 minute, nga segg ko, di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee, boo añee, ba saa yu jeex nga tolleen. Soo amee ay taab di ko def, si kàttanu Yàlla, Yàlla na dim ba nga tàggoo ak loolu. Boo amee sofe, bu dee sofe daf la yeb aussi, wala nga am li ñuy wax scorbut, muy manque vitamine C bi indi mbuuraan ba ñu di nàcc di saigner, day def boo xëyee suba nga pajal benn doomu limon sa gémmiñ, nga lok ko lu mat 5 minute, nga yàbbi ko. Boo ko dee faral di def, si kàttanu Yàlla, Yàlla na la dimbali. Bu dee da nga am angine, angine dina jox ñaar. Bu la neexee nga jël limon rek, saa yoo xëyee nga bënn ko rek, muucu ko, nal ko ba ndox bi gën nga wan. Soo koy def di ko sucé le matin et le soir, dafay dindi angine. Bu la neexee aussi nga wut limon boole ko ak laaj. Su boobaa da ngay jël ndox limon bi lu tolloo genn wàll kaas. Su ko dee jël juróomi doomu laaj, nga daggate ko ba mu sew. Bu dee mag, bu dee xale, ñetti doom doy na. Nga daggate ko ba mu sew, def ko si ndox limon bi, tàngal ba mu tàng, nga teg ko, segg ko, di ko solité ndànk ndànk, di ko sucé ndànk, di ko naan ba keroog muy jeex. Bu subaa nga defaat. Doo ko def 7 fan yu tegloo te angine boobu, muy infection amygdale boobu, tàggoo ak moom. Muy lu am solo aussi. Soo amee bopp buy metti, bu dee sa bopp dafa faral di boo metti, bopp dafa la yàpp, wutal xobu limon bi rek. Soo xëyee nga tibb sa loxo ba mu fees, nga baxal ko si lii sa ndox, sëgg si, muuroo serviette, di noyyi vapeur yi. Boo ko dee suuroo suba gi, bu ngoonee nga tollantiwaat. Si kàttanu Yàlla, bu dee métti bopp dafa la yàpp, su yàggee da nga dem ba tàggoo ak loolu. Soo amee ay saan ba léegi aussi, mën nga jël si boo dindee maanaam li ñuy wax doomu limon yi ne si biir, boo xaree limon bi, dindi doom yi muy jiw wi, nga weer ko ba mu wow. Saa yoo xëyee suba gi nga jël si kudd bu ndaw, def si genn wàll kaas ndox bu tàng, naan. Si kàttanu Yàlla, bu dee ay saan daf koy dindi ba mu set wecc. Loolu muy lu am solo si wàllu limon. Su fekkee da nga am aussi li ñuy wax fièvre, da ngay jël limon mais lem nga koy booleel. Maanaam boo amee limon, maanaam pajal ko am si genn wàll kaas, jël kuddu lem def ko si, yëngal naan. Si kàttanu Yàlla, Yàlla daf lay dimbali ba nga tàggoo ak fièvre boobu. Day tonifier aussi, muy limon bi ak lem bi dafay yokkaat énergie. Bu dee da nga jugee si feebar mu xaw la sonal, maanaam sibir wala grippe bi, nga koy jël, daf lay joxaat doole. Bu dee ñi nga xam ne dañu bëgg force aussi, maanaam kàttan si wàllu sëy, di ko jël aussi bala ñuy tëdd, daf leen di dimbali. Saa yoo reeree nga teg si limon boobu ak lem bi, si kàttan Yàlla daf lay dimbali nga amaat doole ba mën sëy. Boo amee bëñ bu bënn aussi, da ngay jël si ndoxu limon bi nga wut tuuti sungufu fuuf, mooy le Secrédaca longipedunculata. Moom ngay jël sunguf fuuf boobu, nga tooyal ko ndox limon bi, saañ ko si bëñ boobu bënn. Non seulement dafay arrêté métit bi, mais boo ko yàggee def, dafay dem ba bëñ bi dafay xëy rek dañ, dafay rey bëñ bi. Loolu lu am solo si wàllu bëñ. Kon suñu tënkee, dañuy wax ne limon nekk na loo xamante ne lu am solo la. Boo amee métit bopp, suural xob bi dana ko faj. Boo amee angine wala yenn feebaru gémmiñ yi, day faral di utiliser, di ko naan, di ko def bain de bouche. Boo amee fièvre, boole ko ak lem di ko jël. Limon dafa nekk loo xam ne soo ko dee jël, si kàttanu Yàlla, Yàlla na dimbali ba yu bëri nga mucc. Su fekkee da nga soxla doole, soxlaat forte, dee ko boole ak lem di ko jël. Su ñëwee si question yi ni ñëw tey, ki njëkk def ni moom daal dafa am hypertension, tension bu yéeg, mu soxla woon si tegtal. Dañ ko tegtal ñaar yu gaaw. Benn bi mooy xobu avocat. Boo amee xobu avocat, da ngay jël juróom-ñaari xob yi, nga baxal ko si liitu ndox. Boo ko baxalee 5 minute, nga segg ko, di ko jël par genn wàll kaas boo ndekkee, boo añee, boo rek. Kooku boo ko di jël, si kàttanu Yàlla, tension doo sonal. Boo amee xobu corossol aussi baax na, mën nga jël juróom-ñaari xob yi, nga baxal ko si liitu ndox, 5 minute, nga segg ko, di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee, boo añee. Bu dee tension buy yéeg, si kàttanu Yàlla, boo ko yàggee jël, dina dem ba stable. Beneen bi, kii neen daal moom bopp bi dafay faral di am karaas daal mu sonal ko di xasan. Kooku li si gën a gaaw mooy limon ak vinaigre. Limon baa ngi nii, da ngay xar limon bi, nal ko ba mu des ndox bi des tuuti, nga jël si vinaigre bi teg ko di si capp limon bi, di ko bombe bopp bi. Si kàttanu Yàlla dafay dindi karaas. Boo ko di def chaque guddi, di ko defal xale bi buy tëdd, dina dem ba karaas dootul nekk si bopp bi. Day dafa bu fekkoon karaw gi dafa bañ pour sëq aussi, dina ko dimbali ba karaw gi mën a génnaat. Ñun di tàggu fi. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yoonu sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaan Yàlla dolli dal, dolli jàmm si réew mi. Tey dañu ñëw di waxtaan ak yéen si njariñu banaana. Defe naa ni Sénégal liy yokk jafe-jafe mooy ni ñuy lekke moo baaxul, ndax tant que wàññiwuñu gras bi, mooy lu niin li, wàññi xorom yi ak li lekk yi ànd ak xorom suñ lekk, wér du mën a am. Ñu am aussi mu laaj aussi une alimentation équilibrée. Te boo déggee ne alimentation équilibrée na, mooy da nga am lépp luy vitamine, sels minéraux, protides, glucides ak lipides, yëpp dañu war a daje si lekk gi pour que lekk gi équilibré. Nit ñi rek di xaw a sàggane légumes ak fruits, rawatina fruits yi. Te banaana nekk na loo xamante ne lu doy waar la si dund doomu aadama, muy fruit bu am lekk bu am solo, nit ñi war ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Banaana dafa am li ñuy wax vitamine B6, muy lu am solo, vitamine A, vitamine B9, am vitamine C aussi, am potassium, am phosphore, am fer. Te defe naa ne yooyu bu dajee si lekk rek dafay baax ci dëgëral suñu wér-gu-yaram, danay baax pour yokkuñu doole, yokkuñu kàttan. Ndax bu ñuy wax wér moom, defe naa ni sa système immunitaire nekk lu am doole la ba bu feebar ñëwee du ko mën a faagagal. Moom bokk na si lu am lu ñu war a sàkku. Mu am ñetti suukar yu si nekk, muy glucose bi am na si banaana, am fructose, am aussi sucrose, muy ñetti suukar yoo xam dañu daje si lii di banaana. Banaana li tax mu am solo trop, dafa am lu ñuy wax TNF. TNF boobu nag nekk na loo xamante ni mooy dimbali yaramu doomu aadama bi, suñ système immunitaire, may ko doole ba nga xam ni dafa lay daal di mën a aar si lii di feebaru cancer. Te xam ngeen ni cancer nekk na loo xamante ni tey jii nit ñi ragal nañ ko trop trop trop. Kon TNF yooyu muy tumoral necrosis factor, moom daf lay dimbali aar la ba nga mucc si feebaru cancer. Donc prévention cancer boobu la, te am na si lii di banaan. Banaan dafa fruit bu du boo xamante ni daf lay dimbali ba aar sa estomac. Kon ñi am estomac, bu ñuy jël banaan, Yàlla mën leen dimbali ba loolu du leen sonal, métti biir dina wàññi ko si ñoom. Te it na leen mën a dimbali ba ñu mën supporter yeneen xeetu lekk yoo xam ne aussi mënuñu koon jël. Banaan dafa am potassium, te potassium boo ko déggee ñu ne lekk am na potassium, mooy daf lay dimbali ba sa tension di régulier. Kon dafay wàcce tension. Kon ñi am tension war nañu jël banaan di ko lekk, di ko consommer. Baax na si am xol aussi, ndax dinay tax sa deret di circuler normalement. Ñi xam dañu ñàkk kàttan, daf leen jox énergie, muy doole, muy force. Bu doon oto la ñu mën da leen jox essence wala gasoil, muy lu am solo loo xamante ni lii di banaan daf koy jouer. Dafay dimbali nit ñi aussi si li ñuy wax dépression, ndax dafa am benn protéine boo xamante ni ñu ngi wax tryptophane, mu am solo si nit. Te yaram bu tryptophane duggee si yaram bi, sa yaram daf koy convertir def ko sérotonine. Sérotonine boobu nag moo ñuy wax hormone du plaisir ak hormone de la douceur. Kon sérotonine boobu dina la dimbali booy consommer banaana, dina tax d'abord day yokk sa libido, sa yëg day yokk, mais dafay apaiser aussi, dafay dalal yuur gi, dafay apaiser sa esprit. Kon dina tax boo koy jël Boo amoon dépression mën a wàññeeku. Kon sérotonine boobu tax na boobu nga xam ne yaram da koy togg à partir banaana bi, tryptophane bi nga xam ne mooy protéine boobu ne si banaana, daf lay dimbali ba dalal sa xel, yokk sa li ñuy wax hormone de plaisir. Kon dafay indi une bonne humeur, dina tax nit ki neex neex deret. Banaana aussi dafay wàccee fièvre. Bu dee sa yaram tàngoor yaram dafa yeb, dafay wàccee fièvre boobu. Kon baax na di consommer aussi, surtout bu nekk période tàngoor, muy lu am solo ak ñi nga xam ne dañu am yenn feebar yu mel ni siburu wala grippe, nañ leen jox banaana pour seen fièvre mën a wàcc. Ki am diabète nag dafa war a jël, mën na ko jël ñaar benn ba ñaari banaana par jour, mais na koy jafe modération, ndax banaana bi bu ëppee aussi protéine boobu dafay convertir, dem dafay convertir, dafay dem di nekk encore convertir, nekk di ko yaram da koy convertir mu nekk glucose, suukar. Kon soo amee banaana aussi am diabète, da nga siy consommer lu yem ba benn wala ñaari banaana par bis, accepté nañ ko pour diabétique bi, mais bu mu ëpp foofu. Boo amee chute de cheveux aussi, mën nga jël xollitu banaana bi. Boo jëlee xollit bi, boo lekk banaana ba mu des xollit bi, da nga koy lakk ba mu nekk dóom. Boo ko weeree ba mu wow, nga lakk ko ba mu nekk dóom, moom ngay boole ak karité ak ndox koko di ko def diw. Si kàttanu Yàlla dafay sëqal karaw pour ñi nga xam seen karaw dafay faral di ruus. Banaana nag dafa nekk loo xamante ni aussi am na beneen njariñ, ndax wax naa leen ne am na vitamine B6, am na vitamine B12, am na magnésium, am na potassium. Te ñeent yooyu dafay dimbali ki nga xam ni dafa bëgg a bàyyi cigarette, génn dépendance ak nicotine bi. Maanaam boo dee tox, li lay sonal dëgg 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 mooy nicotine bi. Pour nag loolu, maanaam xel loolu muy nekk sa xel, nicotine boobu, pour mu denc si loo mu denc ci yow, pour mu denc ci yow, foog ngay jël banaana, ndax ferñeent yooyu mu am, muy vitamine B6 bi, muy potassium bi, na la dimbali ba loolu nga mën si mucc, nga détaché wu ak complètement ak nicotine bi. Vitamine B12 bi aussi ak magnésium dafa lay dimbali, te loolu moom la moo am si banaana. Banaana aussi dafa lay dimbali ba aar la si feebaru doy rajo, li ñuy wax insuffisance rénale. Boo dee jël banaana lu bëri, prévention la même si tawat boobu, ndax dafa am li ñuy wax carbohydrate. Carbohydrate boobu nekk la loo xam ne dafay dimbali organisme bi, dafay jox si say roño doole. Kon boo dee jël banaana dafay dimbali ba nga mucc si lii di feebaru doy di roño, muy insuffisance rénale. Baax na aussi si trouble urinaire yi, boo dee am ay jafe-jafe pour saw wala yenn xeetu infection, daf la si dimbali. Baax na si aussi la santé des yeux. Boo dee jël banaana lu bëri, daf lay dimbali ba say bët du gaaw a lëndam, day leeral bët. Ba noppi soo anémie aussi, daf lay dimbali ba nga anémie boobu dañ, ndax dafa am fer, muy ferñeent boobu ñuy wax fer. Kon loolu la ñu doon si banaana tey. Dinañ ci ñëwaat si beneen jamono gën a ko yaatal. Su ñëwee si question yi ni ñëw tey, ku njëkk yi daf ni moom daal dafay gént, dafa gént daal gis ab taw, muy laaj daal loolu lu si xalaat si gént boobu. Taw nag nekk la loo xamante ni dafa bari nuñ ko mën a firee si wàllu gént, ndax taw bi nga xam ne dafay ñëw ak doole, en abondance, mën na tekki sécurité ak paix, maanaam dal ak jàmm. Mën na nekk jàmm daal, sécurité, waan damay am jàmm. Bu dee si baykat bi nag, mën na nekk bekkoor. Kon gis nga signification yi ni muy changé, parce que baykat moom saa yu géntee gis taw bu bari rek, dafay ragal ni mën nekk bekkoor wala nawet bu gàtt. Mais ki ko gént naturellement te du baykat, mën na signifier jàmm, mën na signifier aussi sécurité. Taw bi ñu bañ si gént nag mooy taw ma dafay sew, bu ndox mi day daal dox yu sew rek, nekk na loo xamante ni mën na nekk luy inquiété, mën na nekk loo xam ne mën na jur ay jafe jafe jafe, mën na nekk aussi luy jur aussi manqué wala ak ñàkk tuuti si wàllu koppar. Kon taw bi gën daal nee nañ mooy bi nga xam dafay ñëw en abondance. Baykat bi nga xam ne nag taw bi daf ko bett, day dox ba si yàgg taw bett ko, kooku moom wax nañ ni maanaam récolte buy abondante la, maanaam dina am daal li muy bay, Yàlla na ko wërsëgal mu am si lu weesu njortam. Suy taw nag yow nga mel da nga am foo làqatu ba taw bi laalu la, loolu dafay wane ni yow sa dund dina am jàmm. Moom calme calme lay doon, maanaam jàmm, dund gu dal daal lay wane. Loolu ñu bàyyi si xel.
Waaw, donc li bon nag mooy dox si biir taw bi, muy taw ngay dox ndànk di dem, di jaar ndox bi dem, kooku moom mën na nekk xëy na naxar wuy ñëw. Kon taw ni ñu ko mën a firee si gént dafa nekk lu bari. Mais ñu wax ne toujours gént rek, li ma la waxoon keroog rek, parce que mën na signifier, signification mi ngi dépendre si période bi nga ko gént, ndax am na heure yoo xam boo ko si géntee mën na signifier aussi leneen, comme am na aussi bis yoo xamante si weer boo ko si géntee mën na indi beneen signification. Ñu am ne kon firi gént yombul. Kii ñaareel question bi fa la ñuy àgg jeexale. Kii neen dafa am bourdonnement d'oreille, maanaam dafay sentir daal si noppam muy sab. Kooku daal dañ koy jël ñaar. Soo amee ndoxu limon, da nga koy toxal tuuti rek, nga koy panaché ndox tuuti rek, di ko toxal si nopp bi, day dindi bourdonnement d'oreille, muy nopp buy riir di. Boo amee laaj aussi, jël benn doom tëpp tëppal ko ba mu mokk, nga xooj ko tuuti ndox di ko toxal nopp bi. Si kàttanu Yàlla yi ñaar yëpp dafay faj li ñuy wax bourdonnement d'oreille, muy nopp boo xam ne dafay riir di sax. Ñu leen tàggu fii, leen jox rendez-vous. Salaamaaleykum mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla gis yoonu sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaan ñëpp, di ñaan Yàlla dolli jàmm si réew mi, Yàlla dolli dal si réew mi. Tey dañuy ñëw di waxtaan ak yéen si njariñu jinjeer. Xam naa ne jinjeer moom luñ si wax defe naa ne du doy. Muy jinjeer, def naa ne def nañ si accompagné na plusieurs émissions yoo xam ne jaar na fi. Tey ñu dellusiwaat si am lu bees lu ñu leen si war a may, loo xamante ni yitteel na borom kër yi, yitteel njaboot gi aussi. Defe naa ni période sedd bi ñu nekk nii baax na des fois ñu mën a am loo xam ne mooy réchauffer gars yi. Jinjeer nag dafa nekk lu doy waar, mais jinjeer li si nit ñi umpale dëgg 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 mooy dara gën ko gaaw si aar cancer, aar nit si cancer. Bari na ay xeetu cancer yoo xamante ne boo dee jël jinjeer lu bëri, Yàlla mën na si musal. Rawat bokk na si cancer u ween, bokk na si cancer u poumon, bokk na si cancer u foie. Boo dee jël jinjeer lu bëree bëree bëri, Yàlla mën na def prévention lay doon contre xeetu cancer yooyu. Kon baax na ñi am hépatite B di ko faral di consommer lu bëree bëri. Ñi nga xam ne bokk si famille boo xamante ne aussi cancer dafa ne mooy cancer ween bi wala cancer u poumon, nañ koy faral di jël. Même cancer u poftan bi muy vessie bi, soo dee consommer jinjeer lu bëri, Yàlla mën na si musal. Kon defe naa ni dara gën ko daaw si prévention. Dafay renforcer système immunitaire, day tax sa yaram gën a mën a xeex ak jàngoro yi. Kon ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax si jinjeer boobu, nekk na lu am solo si wàllu prévention feebar yi. Jinjeer nag, bu ngeen gisee ñu gën ko digle, dafa baax pour aar biiru nit. Xam nga bari na taw yu am si biir lay amee. Bari na problème estomac yu nit ñi sàggane, ba liggéey mooy jur li ñuy wax cancer, rawat na ulcère, ndax ulcère góom la bu nekk si biir, dafa jar a bàyyi xel. Jinjeer nag dafa am ay ferñeent yu ci nekk, lu mel ni sorgol bi, lu mel ni gingérol bi, lu mel ni curcumin, lu mel ni bisaabesaaleen. Nekk na yooyu, nekk na ay xeet ferñeent yoo xam ne ay principe la yoo xam benn bu si nekk rek dafay faj nit, dafay faj ulcère. Gis nga tey jii association jinjeer bii ak lem bi moo gën a efficace tagamet bi nga xam ne ñoo koy jaay ci pharmacie, yemuñu. Defe naa ni bari na ñoo xamante ni sonal nañ leen ulcère gastrique boobu, ginnaaw Yàlla jinjeer bi si ay conseil, jinjeer bi moo leen dimbali ak lem bi ba ñu mucc si loolu di xeetu ulcère boobu ñu amoon, muy lu am solo. Anti inflammatoire la. Kon soo amee les maladies même rhumatismales, di jël jinjeer lu ba di ko def jus di ko naan, si kàttanu Yàlla moom jinjeer Yàlla mën na dimbali ba nga mucc si xeetu rhumatisme yooyu. Soo amee méthode bañ aussi tuuti rek nga tëb tëbal ko moom moo ko jaxasoo tuuti limon, taf ko si bën bënu bañ bi, dafay seral méthode bañ boobu. Dafay boste li ñuy wax libido, dafay yokk sa yëg-yëgu sëy, dafay yokk bànneex moom jinjeer. Moo tax boo demee au Pérou ñu naan dafay tàngal jigéen ñi, moom fu soxna jigéen ñi, soxna yi farataal nañ ko, dañ koy jël lu bëree bëree bëri. Aphrodisiaque la naa ci ñëw léegi, may leen benn mélange boo xam moom lañ koy def pour mu mën leen dimbali si wàllu woowu. Dafay yokk aussi sa testostérone, te testostérone boobu bokk na si liy yokk sa yëg-yëg, bokk na si liy yokk sa maniw, bokk na si liy dundal wàllax njaan yi, liy togg aussi wàllax njaan yi mooy testostérone boobu. Te soo dee jël jinjeer daf koy yokk.
Muy hormone bu am solo bu nit ñi war di mën di bàyyi xel. Jinjeer nag, boo see jël 3 grammes rek, maanaam boo xoolee 3 grammes nag, mooy boo defee kii tey ba mu nekk sunguf, nga natt si lu tolloog kudd bu ndaw, mooy tolloog 3 grammes, nga koy jël benn yoon par bis pendant 8 semaines. Wax nañu kooku dafay réguler sa glycémie. Bu doon ko am diabète la di jël jinjeer bi noonu ma ko waxee, non seulement dafay wàcce taux suukaram, mais dafay réguler li ñuy wax l'hémoglobine glyquée, nga xam ne kooku moom la ñuy nattee diabétique yi. Ndax diabète, natt nit ki jël glycémie baax na, mais jël hémoglobine glyquée bi aussi lu am solo la, ndax mooy tax ñu xam nu stabilité diabète bi si 3 weer yi mujj. Donc loolu lu am solo la. Donc jinjeer, ñi am diabète mën nañ koy consommer lu bëree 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 bëri. Dafa am cuivre aussi, dafa am cuivre, muy ferñeent moom ñuy wax cuivre. Te cuivre, saa yu ko lekk amee rek, daf lay dimbali di yokk sa taux hémoglobine. Te hémoglobine, boo ko déggee rek, mooy tax globules yi mën a yokk, mooy deret ji. Kon dafay tax nit ki am kattan, dafay faj lutter contre anémie. Kon moom jinjeer dafa baax di consommer. Ñu bëri nag des fois dañuy am lu ñuy douter, parce que léeg-léeg comme jinjeer dafay wàññi poids nit rek, boo ko dee jël dañu naan la: "Ah, defal ndànk, ndax boo ko dee jël mën na la anémie loo", or que nit poids mën na wàññi ko te du tax mu anémie. Donc loolu ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax. Jinjeer aussi nekk la loo xamante ni dafa am solo, ndax ñi nga xam ni dañuy sëy mën na ko ci am doom te seen wala njaan mobilul bu baax, du daw bu baax, suñu jël jinjeer def ko ci, di ko booleeg lem bi ba tey wala daxaar di ko naan, si kàttanu Yàlla, Yàlla dafa leen di dimbali ba lii di seen maniw wala njaan yi mën a daw ni mu war a dawee. Loolu lu am solo la aussi. Te li ñu war a éviter nag mooy di ko jël en excès, di ko jël en excès wala di ko booleeg li ñuy wax aspirine. Boo amee yenn xeetu médicament yi naan yu mel yu jige aspirine, nga xam ne dafay wayal deret ji, day lutter contre li ñuy wax la coagulation. Jinjeer aussi ñëw di jouer même rôle bi. Sooy boolee aspirine ba du ko jël di jël jinjeer, mën na indi ay saignement, ndax sa deret dafay oyof de trop. Donc loolu jar na sóoraale. Soo amee diabète aussi, comme jinjeer dafay wàccee suukar, ngay jël garabu diabète ba di jël jinjeer lu bëri, su yàggee mën na indi une hypoglycémie. Kon ñaar yooyu la nit ñi war di bàyyi xel, di ko sóor lu bëree bëri bëri. Su ñëwee nag si li am solo dëgg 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 te taxoon ñu fekk émission bi, mooy mélange aphrodisiaque bi nga xam moom la ñuy digal nit ñi. Nga xam ne tey bu fekkee maanaam sa yaram dafa sedd, wala nga dex koo xam da nga yolom le, da nga oyof le, soo ko dee jël, Yàlla mën a dimbali ba la nga soxla woon si sa bopp nga am ko, rawatina borom kër yi. Ndax kii moom defe naa ne buñ koy digal, digaluñ ko célibataire, mais borom soxna yi lañ koy digal. Nooy defee mélange boobu nag mooy da ngay wut li ñuy wax muscade. Boo amee benn doom muscade bu toll nii, baax na muscade. Am xorom polle lu toll nii rek, mooy mbuusu 5 dërëm bi. Am si jar bi lu tolloog ngëbu loxo. Su ko defee wut si ñamako bi lu toll nii rek. Ñamako nag du kaani niñ lañ koy jaawale. Boo demee si bambara yi nag, ñoom mën nañ ko def kaani, mais bokkul ak kaani bi ñuy jaay. Ñamako si garab lay jógee, benn doom la boo xam dafay ovale, boo ko tojee si ngay am doom yi. Mu ngi nii, muy lu am solo la aussi, di aphrodisiaque boo xamante ni amul leneen ñu ko mën a dëkkaleel. Wut aussi ñaari jinjeer yi toll nii. Su ko defee nga dëbb ko ba mu nekk poudre, nga mélange yëpp. Maanaam da ngay boole kon lii di muscade bi, poobar bi aussi nga cof si tuuti, wut tuuti poobar def ko si, wut si jar bi lu toll nga bu loxo. Donc poobar bi na ngay com sa loxo rek. Su ko defee wut si jinjeer bi ñaari toll, def ko sunguf, wut si ñamako bi lu toll ni mbuus bu toll nii wala kudd bu ndaw ba mu fees. Su ko defee boole ko xorom polle bi, jaxase lépp ak muscade bi, dëbb ko ba mu nekk sunguf. Saa yoo lekkee da ngay tibbul tolloo kudd bu ndaw, def ko si genn wàll kaas ndox bu tàng, yëngal, bàyyi ba mu tey, nga segg naan. Si kàttanu Yàlla, boo ko dee jël ginnaaw bi nga reeree ba noppi ak suba gi boo ndekkee, Yàlla mën na dimbali ba koo jàkkaarloo daal moo xam ni vraiment mbërë ngi. Loolu moom la ñu doon si jinjeer, di wax ni jinjeer moom def naa ni duñ si doyal mukk, mais dañ si ñëwaat si beneen jamono yaatalaat ko. Su ñëwee question ni ñu indi tey, ku njëkki def ni moom daal dafay perte karoom lu bëree bëree bëri, day perte karoom lu bëree bëree bëri. Kooku liñ koy digal yomb na. Boo dee perte sa karaw, da ngay wut limon. Soo jëlee doomu limon nga xar ko, soo ko xaree da ngay pressé ba mu ndox bi des tuuti, nga koy capp si vinaigre, di ko bombe bopp bi. Booy tëdd guddi koy def. Soo cappee bomb ba bopp bi daj.
Muy maanaam day nekk mélange kon limon ak vinaigre. Soo paree nga wut si karité gi, daal di koy diw sa bopp, maanaam wut si karité gi tuuti rek, daal di diw sa bopp bi. Si karité boo ko def chaque jour ba da ngay tëdd, Yàlla mën a dimbali ba karaw boobu ñëw. Ndax li tax ñuy associé jinjar bi ak vinaigre bi, ñuy associé ji limon bi, ñuy associé limon bi ak vinaigre bi, c'est parce que loolu dafay ubbi pores yi. Bari nañu bëri seen bopp seen karaw du génn ndax pores yi ñooy tëju, bën bi nekk si bopp bi mooy tëju. Soo dee jël nag limon bi di ko associé ak vinaigre, di ko bombe bopp bi, loolu ñuy wax pores yi dafay ubbeeku. Su ubbikoo nag, kii moom di karité dafay facilité karaw googu di génn, mën a gaaw a màgg, gaaw a sax. Kon loolu moom la ñuy tontu ki nga xam dafa doon laaj ni karawam dafay faral di ruus, dafa manqué karaw. Ñaareelu question fa la ñuy jeexale. Kii daal daf ni daal dafa gént di daw. Waaw, gént di daw nag moom misaalam baaxul. Gént moom ak lu mu mën a feeñee baaxul, gént daw baaxul. Bi gën a bon nag mooy ngay daw di dàqi, maanaam da mel ni di rëbb, ngay gébb ngeen dàq benn rabaal, yaa xam xojog ngay dàq, yaa xam jaar ngay dàq, mais daal yaa ngi dàq li ñuy wax gibier, loo xam da nga ko bëgg a dàq pour jot ko bare ko dundee ko. Loolu suy am rek na wane ni ak loo nar a ñàkk la, maanaam soit sa dara dana réer wala nga am loo manqué wala loo perte. Kooku bokk na signification daw. Donc daw bi gën a bon nag mooy mbooloo ma ànd daw. Kooku moom mën na nekk loo xamante ni luy jaaxal, luy jaax, mën na di jaaxle si am réew. Kooku ñu ñaan Yàlla bañ koy gaaw di gént. Kon gént daw daal, misaalam si di gàttal moom daal du présager lu baax, du présager bonheur. Bi gën a bon nag mooy mu nekk mbooloo boo xamante ni day daw. Mais gént daw daal, xam naa ne li si ëpp moom du nekk nouvelle bu neex wax da nga koy jot. Ñu leen tàggu fii, dañu jox na asalaamaaleykum mbokk yi. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ngi nuyu njiitu kër di ko ñaanal, di ñaanal jabotam. Ñu ngi nuyu aussi personnel bi xam ñoo boot si ginnaawam, di nuyu Sénégal yëpp. Tey dañu ñëw si garab gu am solo, muy garabu nebedaay. Dafa naa ne moom luñ si mën a wax du doy, muy saab-saab mu nekk nii. Nebedaay nag dafa nekk garab gu doy waar goo xamante ni ay njariñam foo ko àpp weesu na ko. Cosaanam Inde la, mais tey defe naa ni bari na dans zone intertropicale moom nebedaay, ñu weex saab-saab, muy la Moringa oleifera. Oleifera, Moringa oleifera mooy tur nom scientifique bi. Daa di ko wax nebedaay, mooy dañ ni rek daanaka garab gu dul dee, maanaam ne meurt jamais. Li muy taw faj si ay tawat ëpp na 300 feebar moom nebedaay. Nga xam ne loolu lu doy waar la. Mu am nag xeetu ferñeent yëpp daanaka. Am na vitamine A, am na B, am na C, am na B2, muy lu am solo. Am na vitamine E. Kon dafa baax si wàllu der, dafay leeral gis-gis. Bu ngeen gisee ñu si joxe ay tegtal lu bëree bëri ba na ñëw léegi si njariñ yi benn par benn. Mu am acide nicotinique, am vitamine B12 ak vitamine B6, am li ñuy wax bêta carotène, moo tax bu baax si yenn xeetu cancer yi, anticancérigène aussi. Mu am ay protéines, am acide aminé méthylique, am na la méthionine, am na méthionine, am na cystéine, am na tryptophane, am na lysine. Muy ay xeetu acide aminé yoo xam am na si lii di nebedaay. Kon mu nekk plante bu ñuy wax une plante complète. Waaw, dafa ëmb lu bëri bëri bëri. Xob yi, defe naa ne njëriñ bi yëpp, maanaam li ëpp si njëriñam mi ngi si xob yi, xobu nebedaay bi ñu ko nii. Muy loo xamante ni boo amee feebaru yax, gaaw na ci ko jël. Boo amee taw bu mën a doon sax te bëgg fortifier sa organisme, daf lay dimbali, ndax dafa bari ay ferñeent, am ay antioxydants pour lutter contre les radicaux libres. Donc daf lay dimbali, aar la, yiir la, téye sa organisme bi, gën la dëgëral ba nga xam ni même sax màgget mën naa reculer, ndax màgget it dañ koy defar. Am na nooy dundee, Yàlla mën na dimbali ba lu bëree bëri bëri nga mën si mucc. Xob yi dafa am fer, am cuivre, am fer, am cuivre. Kon luy defar cartilage rek, muy yax ak sidit ak lay na si diggante yax yi, muy cartilage, daf koy daal di defar, day fortifier nit. Boo koy jël doo anémie.
Muy lu doy waar, dafa bari calcium aussi. Tey boo jëloon si nebedaay bi, xob bi rek, lu tolloog benn verre wala benn, bu dee verre bu ndaw danañ ko mën a natt si xëy na 30 grammes, dafay tolloog benn kaasu meew boo jël si consommation calcium bi nga soxla. Li nga soxla si meew, boo amul meew mën ko am si nebedaay en calcium. Kon loolu aussi lu mat a xam la, ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax. Dafa ne loo xam ne dafa bari ay protéines, donc dafay dimbali si ki bëgg am poids, ki sportif bi di jël nebedaay, daf koy yokk force. Kon loolu baax na, baax na xam. Maanaam li mu am si calcium doublé na li meew am si calcium. Ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax. Am na potassium, kon moo tax boo amee hypertension di ko jël, dafay réguler sa tension, ndax potassium dafay réguler tension artérielle. Bu dee diabète nga am, bant bi, car bi ngay wut, bant bi boo daggee si bant yi rek, moom ngay xooj si ndox di ko naan. Boo demee ba bant bi tëmb si biir, nga arrêté, nga xam ne lii faj jeex na, nga dindi bant boobu, dugalaat benn bant, dafay wàcc suukar. Ñu bëgg am lu leer. Muy lu am solo. Dafa bari vitamine A, dafay leeral bët. Moo tax ñuy digle léeg-léeg tóortóor bi, boo amee tóortóor bi lu tuuti rek, nga boxam ko rek, xooj ko si tuuti ndox, segg ko, di ko tuufoo, dafay leeral bët. Ñun ñi am glaucome, dafay wàcc seen tension oculaire, dafa leen dimbali ba sa gis-gis mën a leer. Kon lu am solo la si wàllu glaucome. Bu ñu seen bët lëndëm aussi, ñu ngi koy jël, Yàlla mën na dimbali. Moo jëloon doomu orange, jël benn nga bu nebedaay, li nebedaay am si vitamine C mu ëpp li orange bi am si vitamine C. Kon dafay fortifier, dafay dimbali. Kon nebedaay loolu si wax am na la bàyyi. Kon soo bëgg sa gis ki leer, dee ko jël. Boo amee tension bu yéeg, dee ko jël. Boo amee suukar bu yéeg, dee ko jël. Bu say bët lëndëmee, dee ko tuufoo. Bu say yax dëgërul, dee koy jël, mu dëgër say yax. Kon li muy jariñ bari na trop. Reen bi nag, boo amee reen bi moom wala xas mi, rhumatisme lañ koy fajee. Boo amee rhumatisme, feebaru yax wala jàpp articulation yëpp, del jël xas mi wala reen bi ko baaxal naan, si kàttanu Yàlla daf koy faafal. Ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax. Boo amee prostate, feebaru prostate, reen bee si gën a gaaw, reen nebedaay, dee ko baxal di ko naan, si kàttanu Yàlla boo amoon jafe-jafe même pour saw leen ngay saw normalement. Kon lii lañu indi woon, doon ko dolli si liñ jotoon a indi si nebedaay. Dana ci ñëwaat si beneen jamono, gën ko yaatal. Ñu ñëw si question yi. Ku njëkk def ne daal moom ay réglam daal 2 fan rek lay durer, muy laaj lan moo waral sabab loolu. Waaw, sabab bi nag mën na bari trop sax. Boo amee ay kyste de l'ovaire wala une dystrophie ovarienne, xam nga ñu bëri léeg-léeg dañuy ñëw ni nga leen da nga dañu am dystrophie ovarienne, nga leen ay kyste la, ñu ne noo du kyste, dañu rek sa ovaire moo augmenté. Mais lan moo augmenté ovaire bi? C'est le syndrome des ovaires polykystiques. Soo amee, amul kuy mën a faj dystrophie ovarienne mu dañ te fajoo nit ki kyste, mënul am. Garab yi faj kyste rek moo mën a dindi dystrophie ovarienne si nit. C'est parce que ay kyste ñoo ne sa ovaire ñooy augmenté volume ovaire bi. Loolu dafa baax leer sa bopp nit ñi. Kon soo amee dystrophie boobu wala kyste, dafay wàññi say règle, quantité règle. Léegi gis naa ne ba tuuti lañuy gis règle wala dootuñu sax gis règle, dañ toog ay weer duñu gis règle. Nga traité leen dystrophie, seen règle ñëwaat normalement. Kon bokk na si cause. Problème hormonal, un dysfonctionnement hormonal mën na ko def. Am na yenn xel ferñeent yoo xam ne bu perturbé woo yenn sooy hormone amuloo ko, mën na perturbé sa un stress. Bu dee stressé lu bëri, mën na perturbé say règle. Donc dafa bëri ay cause. Ñaareelu question bi, kii ne dafa gént daal gis benn bëy wu tacheté, maanaam du ñuulul, weexul, dafa am ay tupp tupp. Waaw, loolu moom ak wor lañ lay woon, wor muy trahison. Na nga def ndànk, def attention. Ñu leen tàggu fii, doon jox rendu seen. Yàlla na Yàlla dool dal dool jàmm fi. Tey dañ ñëw si wàllu lu yokk kàttanu sëy. Gaa yi daal dañ ne bala ñuy jeexal fin d'année daal bëgg nañ lu leen yokkaat tuuti. Moo tax ñu am lu ñu leen indi loo xamante ne presque juróom-ñetti tegtal la yoo xam si wàll woowu rek la jëm. Nooy def daal ba booy sëy mën a am kàttan bi nga bëgg, ak ñi nga xam ne dañu doon dund jafe-jafe aussi si néew kàttan, mu mën a saafaraw. Tegtal bu njëkk bi, ñetti garab lay doon, muy reenu keng, reenu sump ak reenu mbante. Bu ne nag si wut ñett: keng, sump, mbante, bu ne ñetti reen.
Boo koy togg nag, ñu bëri dañuy xam dafa ni reen da ngay teg ndox rek mu tàng rek bàyyi mu sedd nga dee. Reen pour mu mën la jariñ fokk mu ñor. Wutal 2 litre ndox, nga jël juróom-ñeenti reen yi def ko si. Mu commencé bax, ngay chronomètre, bàyyi mu bax 10 minute. Su ko defee nga denc ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee, boo añee. Ci kàttanu Yàlla, Yàlla na dimbali boo ko dee jël ci wàllu kàttan mu dimbali la. Ñaareelu tegtal bi, da ngay wut reenu daxaar, mais xobu kaani lañ koy booleel. Maanaam ngay wut si reen daxaar bi juróomi reen, wut si xobu kaani bi ngëb ba mu fees, nga boole ko baxal ko si litre ndox lu mat 5 minute, nga segg ko, wut tuuti xorom rek bu mokk, def ko si naan. Si kàttanu Yàlla boobu bala ngay tëdd ko koy jël. Saa yoo reeree rek ba léewtoo ba egsi nga jël si kaas bon dan benn waxtu avant. Kooku daal defe naa ne moom incha Allah rabbi bu la jigee kenn doo xuloo guddi dina wàññeeku. Ñetteelu tegtal bi mooy reenu rand ak reenu déemu bukki. Rand ak déemu bukki, boo amee bu nekk juróomi reen, danga koy baxal si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas. Moom boo ndekkee koy naan, boo añee, boo reeree. Muy rand ak déemu bukki, lu am solo la. Tegtal bi si topp mooy limon ak blanc d'œuf. Da ngay jël limon nga toj ko, nga wal nal ko loolu juróomi doomu limon nga nal ko si kaas nga am si ndox. Nga jël nen bu ñorul toj ko, dindi lu mboq li sànni, jël lu jaune li def si yëngal naan, dindi lu mboq li sànni, jël lu weex, ndox bu weex bi muy blanc d'œuf bi, nga def ko si yëngal naan. Kon juróomi doomu limon ak benn blanc d'œuf moom ngay boole, moom it bala ngay tëdd nga koy naan ginnaaw bi nga reeree. Tegtal bi si topp mooy naanaa mant ngay wut ak ngun-ngun. Naanaa mant ak ngun-ngun, boo amee si naanaa mant bi ngëpp, am si ngun-ngun bi ngëpp, da nga koy boole saje ko ba mu sew, nga def ko si litre ndox bu tàng. Boo ndekkee naan kaas, boo añee kaas, boo reeree kaas. Si kàttanu Yàlla da nga yëg sa bopp bu baax. Te kooku lii beneen njariñ bi sax mooy même boo amoon yëg-yëg, bu doon nga perdre sa yëg-yëg, doo yëg bànneexu sëy, dafay dindiwaat loolu. Lu si topp mooy da ngay wut, comme ñama ko gars yi nañ dafa jafe léegi, da ngay wut doomu xaba sawda, mooy grain yi ñuul yooyu. Soo si amee ngëpp, wut si jar bi ngëpp, wut xorom polle ngëpp, wut ñetti doomu muscade ak ñetti petit cola. Su ko defee nga wal ko mu nekk sunguf. Saa yoo lekk da nga si tibb genn wàllu kudd bu ndaw, def si kaas, def ndox mu tàng ba mu digg, nga yëngal, bàyyi mu tey nga fekk si kàttanu Yàlla kóobare yaa daan. Tegtal bi si topp mooy ñetti reenu ñoj ak ñetti reenu mbante, ñetti ñoj, ñetti mbante. Litre ndox nga koy baal 10 minute di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee, boo añee, boo reeree. Fi ñuy jeexale nag mooy reenu salaan ak reenu mbër boofu. Salaan bi juróomi reen, mbër boobu bi juróomi reen, nga baxal ko si litre ak genn wàll 10 minute di ko naan ba am doole nag. Moom kaasu ataaya rek nga si naan, warul ëpp kaasu ataaya boo ndékkee, boo añee, boo reeree. Si kattanu Yàlla moom day bétonné. Ñu ñëw si question yi ni ñu indi tey. Ku njëkki daal def ni daal dafa gént di liir, mel dafa téere di liir, di jàng, di liir, wala mu yor liir di liir. Ah, li ma la xamal daal mooy wan nañ la ni da nga nekk ci kàttanu Yàlla bam. Loolu moom lu leer la. Wan nañ si njaboot it, wan nañ si alal. Moom ñett yooyu daal dana koy firndeel, dana firndeel borom xam-xam, borom alal ak ci njaboot. Ñaareel question bi, kii dana dafa gént daal gis nit mu feebar ba sonn, mu feebar ba sonn. Kooku moom na sant Yàlla, ndax loolu gudd fan lañ koy won. Kooku mu génn gudd fan. Ñetteelu question bi ñuy jeexale ci leen dafay am méttitu mbagg. Reenu ñocc lañ koy digal, ñocc nga koy wal ba mu nekk sunguf nag, nga jël sunguf boobu jaxase ko karité di ko maase mbagg mi booy tëdd. Fi kàttanu Yàlla léegi nga am jàmm. Ñoon tàggu fi leen jox rendez-vous seen émission gërëm. Jërëjëf. Tey dañuy ñëw pour waxtaan ak yéen si benn mbir boo xamante ni ñu ngi koy laaj fu nekk, mu soxal ñu bëri nag, rawatina ñu nekk si néegu sëy. Dañuy laaj toujours lan mooy dolli manew, manew lan moo koy dolli. Daañu leen si indi nag lu mu néew néew juróom-ñett tegtal yoo xamante ni benn boo si jël rek mën na la dimbali.
Bu njëkk bi mooy nga wut xaar ak xaar, nga jàmb ko si litre ndox. Boo ko jàmbee, segg ko, wut lem def si. Maanaam saa yoo xellee genn wàll kaas ba ngay naan, nga jël ko lem def si naan. Si kàttanu Yàlla daf lay dimbali ba sa maniw bari. Mooy tegtal bu njëkk bi. Bu si topp, boo amul daxaar, mu ngi wut jinjeer. Da ngay jël jinjeer sa loxo ba mu fees, nga dëbb ko, def ko si litre ndox, def ko jus. Saa yoo lekkee, da ngay xel genn wàll kaas, def si kuddu lem naan. Boobu aussi solution la bu baax pour yokk maniw. Ñetteelu solution bu baax pour yokk maniw, boo xëyee suba gi te jiitu sa biir nag, da ngay wut nen. Boo mënee nag ginaaru olof yi ñoo gën, boo amul nga jël beneen bi. Soo ko defee, nga jël ko def ko si kaas, toj dem def si kaas, bati ko naan. Soo ko def chaque matin boo xëyee mu jiitu sa biir, daf lay dimbali ba yokk sa maniw boobu, mooy ndoxu sëy bi. Beneen bi mooy da ngay wut reenu tëmb, reenu keng, nga dëbb ko mu nekk sunguf. Da ngay jël reenu tëmb bi, wal ko mu nekk sunguf, wut keng bi, wal ko mu nekk sunguf, wut doomi ñama ko, wal ko mu nekk sunguf, def si tuuti xorom, denc ko. Saa yoo lekkee rek, nga cof si tuuti rek, lu toll genn wàll kuddu bu ndaw, def si genn wàll kaas ndox bu tàng, yëngal, bàyyi mu tey, nga segg naan. Si kàttanu Yàlla dafay yokk ndoxu sëy. Ñetteel bi si topp, mën nga wut reenu caxat ak bu digóor. Caxat ak digóor, soo amee ñaar yooyu, bu nekk juróomi reen, reen oyof la nag, ku ne mën na ko naan. Da nga koy baxal si litre ndox lu tolloog 5 minute, nga denc ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee, boo añee, boo reeree. Saa yu jeexee nga dolli ndox, su demee ba sàlli nga wut beneen defaraat. Tegtal bi si topp, da ngay wut reenu béer. Béer nag xaw na jafe, mais am na quand même. Nga fexe ba am reen bi. Boo sa amee toll ak ñetti bant baax na. Nga wut reenu ñocc, ñocc ñetti reen ak reenu daxaar ñett. Reenu béer, reenu ñocc, reenu daxaar, muy juróom-ñeenti reen, nga baxal ko si litre ndox ak genn wàll lu toll 10 minute. Nga ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee, boo añee, boo si kàttanu Yàlla dafay yokk ndoxu sëy. Tegtal bi ñuy bi si topp mooy da ngay wut xobu keng. Xobu keng, xob yi ngay wut. Su ko defee nga sajji ko, xooj ko si litre ndox. Xobu tooy bi nag mooy gën. Waaye ko nag lu bon bon waxtu nga segg ko. Saa yoo xelee bala ngay naan, nga jël ko du lem def si naan. Si kàttanu Yàlla xobu keng yooyu, lem bi dara gënu gaaw pour yokk maniw. Fi ñuy jeexale mooy reenu ngeer ak reenu saxaw. Boo amee si reenu ngeer bi juróom, am si reenu saxaw bi juróom, da nga koy baxal si 2 litre ndox, bàyyi ko mu baax 10 minutes, nga denc ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee, boo añee, boo fi kàttanu Yàlla, Yàlla na la dimbali ba maneew boobu nga manqué woon nga mën ko amaat. Ñu ñëw si question yi ni ñëw tey. Ku njëkk def ni moom daal méthode bëñ moo ko sonal, bëñ bi dafa bën daal, du nelaw guddi. Wutal sungufu fuuf xuuf, boo demee bay waaj a tëdd rek, nga wut si tuuti rek, tooyal koog dox li moom, saañ ko si bëñ bi. Si kàttanu Yàlla boo ko yàggee def moom, boo ko defee day sedd saa si, mais boo ko yàggee def day dem day rey bëñ bi. Ñaareelu question bi, kii neen dafa am nerf sciatique. Li ñuy tiital ñaari garab yu si gaaw, muy reenu siddéem ak reenu ngi gis. Da ngay wut si reenu siddéem bi ñett, reenu ngi gis bi ñett, nga baxal ko si litre ndox, bàyyi ko mu baax 10 minute, nga denc ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee, boo añee, boo reeree. Fi ñuy jeexale mooy kii neen dafa gént daal di jàpp, gént di jàpp si biir nelaw, mu jàpp mel ni kuy waaj julli. Soo amoon ay bor daal, jàppane leen nga fay ko. Wal xewal yu ñëw la ñu leen di tàggu fii, leen jox rendez-vous seen émission gërëm. Jërëjëf. Tey dañu ñëw si émission bu am solo si wàllu guro. Guro lii mooy guro. Guro moom defe naa ne jarul sax di ko wane, ñëpp xam nañ ko. Am na bu xonk bi, am na bu weex bi, moom la ñu di wane nii moom guro. Guro nag bu ngeen gisee ñu indi ko tey, ay njëriñ dafa bari. Xam nga dafa am ñaari mbir yu ko mag ñi daan jëfandikoo, yu tax ñu ko daan jëfandikoo, muy wàllu fatigue intellectuelle ak physique, maanaam coono say yaram ak coono sam xel. Moo taxoon mag ñi daan ko jëfandikoo pour mën leen téye ba duñ gaaw a sonn. Guro nag li muy baax baax lépp, baax si coono lépp, dafa am benn ferñeent bu si ne ñu koy wax caféine. Caféine nag dafa nekk lu doy waar, di excitant bu doy waar. Moom lay ragal ne sax xëy na propriété aphrodisiaque bi ne si guro moom moo tax Ndax it maa ngi daan ko jëfandikoo pour joraat seen kàttanu sëy. Mais caféine mi ngi may fàttali keroog dama def émission si warga, njëriñu warga, wax ni warga dafa am caféine. Am si commentaire bi kenn ku ni caféine amul si warga. Ma ne ko nag dafa war a jàngiwaat, ndax warga dafa am ñaar, muy protéine ak alcaloïde. Mais alcaloïde yooyu, caféine a ngi si biir, théobromine mi ngi si biir, théophylline mi ngi si biir, te yëpp ay alcaloïde la. Donc warga moo guro ñoo ñëpp am caféine. Ñoom bu ñu dee caféine rek, café mi si léegi dañu xool ne si café la am rek. Or que petit cola am na caféine, guro am na caféine, warga am na caféine. Kon loolu baax na xam. Kon warga dafa am protéine. Protéine yi mooy glycine, lysine ak théonine. Donc am na glycine, am na lysine, am na thréonine, am na alcaloïde. Yooyu ay protéine lañ. Alcaloïde mooy caféine bi, théobromine ak théophylline. Kon yooyu moom moo am si warga. Théobromine boobu ak caféine dañ koy amaat encore si guro gi ngeen gis ni. Te it ay ferñeent yu am solo la, di exciter am xel, di exciter yaram, di exciter ay muscle. Moo tax ñu baax pour dimbali nit ki nga xam ne dafay liggéey, du gaaw a sonn, attention aussi mu am ko. Moo tax ñu daan utiliser guro, daana tax boo ko jël doo gëmentu. Baax na si neexal sam xel. Même ñi nga xam ne dañuy jàng sax bëgg di mémoriser facilement, dañuy lekk guro. Guro dafa baax, dafay faciliter la mémorisation, danay nàmm am xel aussi. Kon loolu lu mat a xam la. Kii jàng métier di ko jël, dafay dimbali ba métier mu gaaw moo ko. Kon day defar am xel moom guro. Kon njëriñ ñu am si warga daanaka am na si guro, muy lu am solo. Mais caféine boobu li muy baax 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 nag, waroo ko jël en excès. Li koy baax baax, da nga ko jël de façon limitée, ndax caféine aussi bu baax bu baree ba bari mën naa andi ay jafe-jafe, mën na andi dépendance. Di nga dem ba boo yël guro tey wala naanu ataaya sa bopp di metti. Loolu jël en excès bi moo koy, mais boo ko jël de façon limitée du la indil jafe-jafe. Man maa ngi ni warga dama koy jël chaque jour benn yoon, guddi ba guddi, mais mosuma bañ a naan warga ba metti sama bopp. C'est parce que dama koy jël, xam naa ne ma koy jël naa xam toogin naa ñëwaat sa toogin warga, ndax keroog dama leen ko digoon, jotuma si ñëw. Mais warga togg ko ba mu mel ni këriñ aussi taxul ma am njëriñ. Da nga koy togg mu ñor, dafa war a ñor, mais bu mu yàgg trop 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 si sawara wi, loolu day yàq warga, day tax njëriñ li sawara am nga perte ko. Loolu baax na di xam. Kon ñi nga xam ni dañuy jël guro, nañ ko jël de façon limite, ndax bu yàggee mën na yëngal même ab xol, mën na yëngal deret. Kon di ko jël baax na, mais dee leen ko jël jël bu yem. Moom guro lu baax na nag, baax na si maa ngi leen daan fajalee maladie. Boo xoolee garab yu bëri yi ñu defaree yi faj asthme si garab tubaab yi wala yenn feebaru dënn yi, dañ si laal si ferñeent composé guro. Kon guro baax na, boo ko lay jël ki am asthme di ko jël, dafay dimbali. Lépp lu am caféine rek, tey boo amoon crise asthme jël ko, mën na ko calmer. Même café tey jii, boo amoon crise asthme léegi def si tuuti rek si ndox naan, dafay arrêté crise asthme, caféine bee tax. Loolu baax na xam. Kon garab la, day faj, baax na, mais excès moo baaxul. Ñi ko war a moytu nag mooy ñi am hypertension. Boo amee tension buy yéeg, waroo jël guro lu bëri. Boo xii ñam ngay ñam rek, mais bu bari, ndax bu bari day yéegal tension. Loolu baax na xam. Kon ñi am tension nañu moytu di jël, ak ñi am insomnie aussi, ñi nga xam seen nelaw dafa jafe, nañu moytu di jël guro, ndax day jëndi jafe-jafe. Ñii nàmpal duñ ko jël, ndax day dem saale directement. Ñi nekk dañu en état de grossesse nañu moytu guro. Kon ki ëmb ak kii nàmpal dañu war di moytu guro bu baax baax a baax. Kon loolu mooy contre-indication yi. Ak ñi nga xam ne am ay feebaru xol, mel ni yenn feebaru xol yi, boo ko amee mel ni crise cardiaque, mën nga éviter guro, ndax mën na yokk sa rythme cardiaque, mën na day jafe-jafe. Kon hypertension, ñi am ulcère aussi, ndax guro dafa am caféine, baaxul si ulcère, dafay irrité sa estomac. Loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax bu baree ba bari mën na ay maux de tête, mën na ay palpitation moom guro. Kon loolu ñu bàyyi, mën na ay nausées, mën na dem ba wàcc loolu ni sax.
Ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax. Secret bi leen jox nag si guro, ñu koy may ñi nga xam ni surtout jigéen ñi nga xam ne ñu ragal surtout cancer ween bi. Boo amee cancer ween mu nekk si commencement bi, ndorteli, jëlal li ñuy wax crosse de cola. Guro bii fañ koy jëlee dafa am kook bu muy ne si biir la koy sàng ba liir feeñ. Kook boobu boo ko jëlee nga weer ko moom, boo nga war ko mu nekk sunguf. Su ko defee nga jël ko di ko tooyal ak tuuti karité di ko diw si ween booy tëdd. Si kàttanu Yàlla, boo amoon doom ñu dañu may xëy dootoo gis moom crosse de cola. Ngeen bàyyi xel, muy secret wax ñu koy may si guro. Question yi ni leen tey, ku njëkk daal def ni moom daal dafay mel ni daal dafay am suuf si ay bëtam. Loolu ay soccet moo koy def. Li koy dindi mooy xobu daxaar. Wutal sa loxo ba mu fees xobu daxaar, nga baal ko litre ndox, 5 minutes nga segg ko, di ko sël moo di sa xool. Si kàttanu Yàlla dina di loolu ñuy wax ay soccet. Kii leen doom ñu ma am végétation, ñu bëgg ko opéré, muy laaj solution. Végétation jarul opéré. Xale yi mu dal fële fekk ñuy xuuxuuy, bu ñuy noyyi sax dina day riir. Xobu njàndam si gën a gaaw. Njàndam man bari na samay xarit yu ma ko tegtal. Si kàttanu Yàlla seen doom fa la jaare wér. Njàndam ngay jël si loxo ba mu fees, nga baxal ko si litre ndox. Su baxee nga xale bi sëgg ko suba, booy def suba ngoon, si kàttanu Yàlla mu jàpp tàggoo loolu di végétation. Leen tàggu fii, leen jox rendu seen émission. Salaamaaleykum mbokk yi. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaan Yàlla dolli xewal si réew mi te may ñëpp jàmm. Tey dañu ñëw si émission bu am solo, di ko def si garab goo xamante ne aussi ñu bëri koy bëgg a xam wala ñuy dégg turam, muy garab boo xamante ni aussi mën nañ ni maanaam njëriñam foo ko àpp weesu na ko. Muy garab goo xamante ni aussi yàgg na si cosaan, mag ñi daan ko jëfandikoo. Xëy na léegi la sur le plan scientifique ay njëriñam feeñ. Muy garabu karasol. Wolof ñuy wax karasol, mais tubaab yi corosol la ñuy wax, le corossolier. Muy les vertus du corossolier. Corossolier nag garab la goo xamante ni garab gu bari njëriñ la. Mu bokk si xeetu anona yi, comme l'anona ni ngeen waxoon nañ fi anona sénégalensis, mais kii anona muricata la, moom mooy corossolier. Ñu gën ko xam nag si teneur en glucide, muy suukar soo xamante ni garab googu am na ko, muy corosol. Muy garab gu doy waar, bari suukar. Boo jëlee fruit bi, muy doom boobu am ñam teñ koy lekk, dafa bari suukar, bari na vitamine C trop aussi, muy fruit bi bu corossol bi. Bari na magnésium, bari na potassium, bari na calcium, am na phosphore, am na vitamine yi aussi B1 ba B6. Kon bu ñu nee dafay faj, jarul naab la. Am na aussi ay alcaloïdes. Alcaloïdes yooyu nag moo tax ñu mën a faj cancer, muy garab bu ñu xam si wàllu cancer. Garab la goo xamante ni aussi léppay faj, muy xob bi, di bant bi, di xas mi, di reen bi, di fruit bi, muy li ñuy lekk, doom bi. Garab la goo xamante ni dañu xam si yenn xeetu cancer yoo xam ne am na si résultat, muy cancer ween, cancer du sein, cancer intestin muy butit bi, cancer foie muy res bi, cancer rectal muy bii laal suuf gi, cancer ovaire yi fi nenukaay nenu jigéen yi jógee, ak cancer poumon muy xëtër. Yooyu daf si am ay résultat lu si baax la. Garab la goo xamante ni aussi dafay dalal nit, moo tax ñu koy recommander si yenn xeetu jafe-jafe yi mel ni dépression, wala ku jaxasoo, ku stressé lu bëri, wala ku am jafe-jafe pour nelaw, wala ku stress. Donc yooyu daf si baax.
Bu dee ki am jafe-jafe pour nelaw, moom bu amee ñetti xob rek, ñett, maanaam bu jëlee ñetti xob rek, ñaar, ñett, da koy def si genn wàll kaas ndox bu tàng rek, bàyyi mu sedd, mu naan ko bala muy tëdd. Si kàttanu Yàlla daf koy dimbali ba mu mën a nelaw. Bu dee xale bi nga xam dafa agité, maanaam nga xam xale bu léej bu bari xadar, da ngay jël xob yi, mais bu boobaa da ngay boole xob bu tooy bi ak bu wow bi. Mais lo day tolloo nag, bu dee da ngay jël juróomi xob yu tooy, da nga koy boole juróomi xob yu wow, maanaam nombre xob yu tooy nu mu toll noonu la xob yu wow yi toll. Mu ngay boole nga baxal ko, bu baxee nga bàyyi ba yaram ñime ko, nga sange ko ko. Si kàttanu Yàlla boo ko defee xale boo xam ne dafa léej wala bu bari xadar, dina wàññi xadaram. Muy secret boo xam ne mag ñi dañ ko daan tegtale si garabu karasol. Bu dee ki biiram di daw la, jëlal juróom-ñaari xob yi nga baxal ko si litre ndox, 5 minute nga segg ko, mu koy naan par genn wàll kaas bu ndekkee, bu añee, bu reeree. Kon loolu am lu am solo la. Bu fekkee ki am hématurie la, maanaam ki nga xam dafay saw deret, kooku fruit bi lay wut, mu fexe bis bu ne mu lekk si benn. Si kàttanu Yàlla dafay di loolu di hématurie boobu, muy dem bay saw deret. Ki am jabet nag, juróom-ñaari xob lay jël, mu baxal ko si litre ndox. Su ko baxalee lu tolloog 5 minute mu segg ko, di ko naan par genn wàll kaas bu ndekkee, bu añee, bu reer. Si kàttanu Yàlla garab la ko xam dafa wér ne dafay wàcc suukar si doomu aadama. Te boo ko yàggee jël dina dem ba pour néew ma suukar dina yéegaat, mais dootul gaaw ni mu naan gaawee. Mais ak lu garab baax baax aussi si jabet, boo koy def aussi les recommandé nga suivre sa régime ñu la wàññi loo nga wàññi ko. Loolu lu am solo la. Ki nga xam ni dafa am sëqat bu ko sonal wala bronchite, nay jël xob bi aussi. Bu baax juróom benn xob lay jël, juróom benn xob mu baxal ko si litre ak genn wàll, di ko naan par genn wàll kaas bu ndekkee, bu añee, bu reeree. Bu dee xale mu koy jël kaasu ataaya. Si kàttanu Yàlla, Yàlla na ko dimbali ba sëqat soosu wala bronchite boobu mu tàggoog moom. Ki nga xam ne aussi dañ ni ko mënoo jël garab gi bi nga xam ne c'est contre-indiqué, parce que garab li muy baax baax du ñëpp ko mën a jël. Mooy jigéen ji nga xam ni dafay nàmpal wala mu ëmb, dañ koy tere garab gi. Waaw, par mesure de prudence, comme dafa bari alcaloïde te muy ay ferñeent yu xaw a am doole, dañuy daal digle ni ki am ki ëmb daal wala ki am doom di nàmpal na ko moytu, éviter rek. Loolu lu am solo la. Kon karasol defe naa ne buñ si doon wax mën nañ see yendu duñ jeexal, mais nañ si tënk lii rek pour ñëwaat si yeneen jamono. Bu ñëwee si question yi nga xam ne moom nit ñi di tey, ku njëkk ki daf ne daal moom fièvre muy tàngoor yaram moo koy sonal te guddi lay ëpp. Dañ koy jigal xobu xottu butéel muy eucalyptus. Bu sa amee ngëbu loxoom rek da koy baxal si lu tolloog litre ndox, di ko naan par genn wàll kaas bu ndekkee, bu añee, bu reere. Si kàttanu Yàlla, Yàlla na ko dimbali ba loolu saafaraw muy tàngoor yaram boobu. Ñaareelu question bi, kii def ni asthme la am mu sonal ko, surtout période bi nga xam ne ngelaw leeg poussière dafa bari, mu siy laaj tegtal. Dañ koy jox lu gàtt te gaaw rek, muy xobu mbal. Mbal moom mi ngi nii, kii xëtër yi bu demoon ba bënn daf koy defaraat. Soo amee takk bu toll nii rek da nga koy baxal si litre ndox, bu baxee 5 minute nga segg ko, di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee, boo añee, boo si kàttanu Yàlla dafay saafara asthme. Bu la neexee boo xeelee genn wàll kaas bala ngay naan nga jël kuddu lem nga suukare ko. Question bu mujj bi, kii def ni daal moom awraam dafa nooy, mu bëgg lu ko dëgëral. Moom daal neen daal day lappax lappaxi. Ah, en tout cas bu meloon ni bu kanaara moom mën naa am solution. Liñ koy tegtal nag ñaar la. Benn bi day wut sungufu dambal, garab gi ñuy wax dambal muy makalinta. Day wut doom bi wal ko mu nekk sunguf, mu cof si lu toll kuddu mag, wut ñetti kuddu karité, Mu ruyal ko, jaxase ko moom, di ko frotté awraam buy tëdd. Ba noppi wut reenu keng, reenu bàccoor ak reenu rat. Bu amee ñett yooyu, bu ne ñett, muy juróom-ñeent reen, muy keng, bàccoor ak rat, mu baxal ko si litre ndox ak genn wàll, di ko naan par genn wàll kaas bu ndekkee, bu añee, bu reeree. En tout cas, bu dee lu mu judduwaalewul, si kàttanu Yàlla, Yàlla mën na ko. Tey dañu ñëw di waxtaan ak yéen si loo xamante ne xam ngeen ko, ndax yéen a ngi koy dundee chaque jour, mais ñu bëri xëy na ignoré nañu ay njëriñam, umpale nañu ay njëriñam, muy sexaw, muy le Combretum micranthum. Sexaw mu ngeen di gis nii, kii mooy sexaw, koy gis nii xobu sexaw. Sexaw nekk na loo xamante ni lu am solo la. Dafa bari ay ferñeent. Xam nga garab bu ñu ne am na flavonoïde, te flavonoïde boo ko déggee garab am ko, boo xoolee garab léeg-léeg mu am tóotóor bu jaune wala xob yu jaune, couleur bu mboq boobu muy am, flavonoïde yooyu moo ko jox couleur boobu. Saa yoo ko gisee si garab rek, xamal ni lu baax si doomu jàngoro bu ñuy wax virus la, muy antiviral la, te moom daf ko bari. Dafa am ay ammonium quaternaire. Sexaw dafa am ferñeent yoo xamante ni lépp loo xamante ni dafay dimbali nit si yaramam mu ngi si moom. Am na ay acide aminé, am na tanin. Moo tax bu sa biir dee daw wala dara, boo ko jëlee, tanin boobu moo lay dimbali ba biir bi daw arrêté, te loolu lu am solo la. Am na aussi ay tuuti suukar, muy glucide. Ñett nag moo tax ñu fonk sexaw. Benn bi mooy diurétique la, benn bi mooy antibiotique la, benn bi mooy cholagogue la. Antibiotique moom boo ko déggee jeex lay wax, lépp luy laal luy rey microbe, moom loolu say propriété la bokk. Diurétique la, dana la sawloo, dina tax tey même ñi am jafe-jafe pour saw, bu ñuy jël sexaw lu bëri nañ mën saw normalement. Duñ ne cholagogue la, mooy dafay faciliter évacuation li ñuy wax wextan, muy biir bi. Te xam ngeen wextan woowu foog mu dem si butit yi, ndax mooy faciliter li ñuy wax digestion, boo lekkee mu mën a rees, digestion mën a déroulé normalement. Loolu koy faciliter muy biir bi, te biir boobu pour mu def liggéeyam, saxaw mi daf ko si dimbali. Kon ñetti propriété yooyu tax na ñu fonk garab. Soo jëlee xob bi, ndax moom lañu ëpp lu ñuy jëfandikoo, dafay d'abord dimbali nit si ay roño. Sooy jël saxaw lu bari, problème rein doo ko gaaw am, muy feebar roño. Sexaw baax na si ñi am acide, mooy ñoo nga xam seen biir day neew ba léegi da ngay am hôpital ñuy jël seringue di xëcc ndox mi muy génn. Bu lee ku bañ mu dal la wala mu dal la ba nga am ko, del jël sexaw di ko baxal, di ko naan lu bari. Sexaw boo amee tension bu yéeg di ko naan, daf lay dimbali. Sexaw nekk na loo xamante ni dafay raxas deret doomu aadama, da koy setal. Bu dee wàllu siburu la nag, nga bu ko faj, da nga koy bëgg yeneen ñaari garab, mooy rat ak ngeer. Suba da ngay tibb si sexaw mi ngëpp, tibb si rat bi ngëpp, tibb si ngeer bi ngëpp, nga boole leen baxal si litre ndox 5 minutes, nga seggu, di ko jël par genn wàll kaas boo ndekkee, boo añee, boo reer. Ci kàttanu Yàlla, Yàlla na dimbali nga tàggu loolu di si. Boo amee hépatite, même feebaru hépatite grave ba jox xam ne feebar grave na, mooy nga xam dafa commencé laal sa foie, del utiliser saxaw. Mais souvent da nga koy boole fayaar ak papaye. Xobu papaye nga wut, xobu fayaar. Boo amul xobu fayaar, nga jël si bant bi, muy reen bi, daal koy booleeg lii di xobu saxaw. Bu nekk sa loxo, nga baxal ko si litre genn wàll, di ko jël par genn wàll kaas boo ndekkee, boo añee, boo reer. Kooku képp ku am problème foie di ko jël, si kàttanu Yàlla na la saafara loolu. Mu nga am solo. Nekk na loo xamante ne aussi baax na hypertension, mais boo ko bëggee fajee tension, da ngay boole ñett. Da ngay jël xobu sexaw bi, xobu rat ak xobu sanfito. Sexaw, rat, sanfito, nga tibb bu nekk sa ngëbu loxo ba mu fees, nga baxal ko si kaasu ndox, kaas sax nga mën naan tuuti, mën ngay jël litre ndox ak genn wàll. Comme bu ne ngëpp la, Mën nga jaxase, nga def ko si litre ndox ak genn wàll, muy 1 litre 50 bouteille Evian bi, nga baxal ko 5 minute. Xob moom boo koy baxal toujours bu passé 5 minute. Soo ko baxalee, segg ko, di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee, boo añee, boo si kàttanu Yàlla, bu dee tension dina ko wàcc. Kon suñu baamtoo ñett yooyu, boobu dee sibbiru bi, sexaw mi ngay boole ran bi ak ngeer bi, di ko baxal di naan. Bu dee wàllu hépatite la, sexaw mi ngay boole ak fayaar ak papaye, xob papaye, di ko baxal di naan. Bu dee tension bi, sexaw mi ngay boole ak lii ñuy wax sanfito xoboraat, ci kàttanu Yàlla dina dem ci. Bu ñëwee si reen bi, liñ si njëkk a tegtale mooy wàllu saan. Ak saan lu mu të të të, wutal ñetti reenu sexaw rek, set ñett, muy le Combretum micranthum. Su ko defee nga baxal ko si litre ndox, di ko naan par genn wàll kaas bu dee mag, bu dee xale kaas wataay. Si kàttanu Yàlla dina ko dem. Bu dee wàllu saan. Bu dee jigéen ji sëy te amagul doom, wutal juróomi reenu sexaw, nga baxal ko si litre ndox, mu koy jël par genn wàll kaas bu ndekkee, bu añee, bu reer. Si kàttanu Yàlla dafay dimbali ki nga xam ni dafa bëgg am doom. Bu dee ki seere la, da ngay jël juróomi reenu nga saxaw, juróomi reenu saxaw, nga baxal ko si litre ndox, di ko jël par genn wàll kaas boo ndekkee, boo añee, boo reer. Kon bu dee wàllu seere, dara gënu si lii di reenu saxaw bi. Bu dee bët yi faral di metti ba léegi, jëlal ñetti reenu saxaw, nga baxal ko si litre ndox, di ko sën moo di si xool, si kàttan dafay faj loolu di bët yi metti. Kon suñu tënkee, dañuy wax ne saxaw baax na si bopp, ndax luñ ne soo koy naan day wàcc tension, te tension day métti bopp, mën na dem si wàllu woowu. Saxaw baax na si wàllu siburu, saxaw baax na si wàllu hépatite, saxaw day sàmm ay roño. Boo koy jël nag, dem nañu naan dañuy leen di tere saxaw ndax seen tension day wàcc, mais dafa am noo koy jëlee rek. Juróom-ñaari xobu saxaw boo ko baxalee si litre ndox, xëy naan si benn kaas, mënul la sonal. Buy wàcc sa tension dëgg, day fekk koy naan yenn quantité yi, mais bu dee nga am tension buy wàcc, da nga koy jël jël bu yem rek. Juróom-ñaari xob ngay baxal si 1 litre doo di ko jël par kaasu ataaya, doy na. Bu dee daal tension defal di wàcc. Bu dee ndékki, nga ndékki si benn yoon genn wàll kaas, baax na. Bu dee ki tension di yéeg nag, day tibb loxoom ba mu fees, dal ko xoboraat ak ko sanfito, di ko baxal di naan. Si kàttu Yàlla dafay dimbali. Bu ñëwee si question yi ni ñëw di tey, ku njëkk ki, parce que moom daal dafa am li ñuy wax fibrome, di laaj bi say tegtal. Dañ koy jox ñaari garab rek yu gàtt te gaaw, muy reenu ngolloñ, mu amee ngolloñ reen bi, ak reenu sump. Boo amee sump ak ngolloñ, bu nekk ñeenti reen, nga baax ko si litre ndox, di ko jël par genn wàll kaas boo ndekkee, boo añee, ba si kàttan Yàlla lu baax la si wàllu fibrome. Su dee taay bi ëppul 5 centimètre, boo ko jëlee te sax si, bu yàggee mën ngaa tàggoog moom. Bu dañul complètement yi, mën naa wàññi ko ba du gêné ëmb. Ndax fibrome moom, li nit ñi war a xam mooy léeg-léeg nga am fibrome sax di ko faj si biir traitement bi nga jël ëmb, mais bu ëmb bi gaawee évoluer, dafay pousse fibrome bi. Lii danger bi kañ mooy nga ëmbaale fibrome bi mag, ndax boo ëmbaale fibrome mag, bu gënee développé, ëmb bi day indi avortement. Kon loolu mat na xam aussi. Ñaareelu question bi, kii def dafa am angine de poitrine. Mosoon nañ si ñëw. Angine de poitrine dafay jàpp côté gauche bi, léeg-léeg mu def douleur boo xam ne dafay jóge nii dem topp loxo ba fii. Léeg da ngay am jafe-jafe pour yëkkati sa loxo, mën naa nag palpitation di jàpp dënn bi côté droit, wetu ndijoor bi, donc côté càmmoñ bi donc lay jàpp, mooy gauche bi fi xol bi nekk. Kon soo amee angine de poitrine boobu, li ñu lay digal d'abord mooy ngay jël légumes ak fruits suffisamment, wàññi luy nit ñi gras, beurre, nen, chocolat, ba nga wàññi ba sa lekk, wàññi xoromu guddi bi, tey jël jinjeer lu bëri. Boo amee jinjeer sa loxo ba mu fees, nga écrasé ko, def ko si litre ndox, du ko jël par genn wàll kaas boo ndekkee, boo añee, boo si kàttanu Yàlla na. Wut carotte, râpé ko même sew, saa yooyu lekk di ko boole li ngay lekk. Di jël lu mel ni concombre, lu mel ni poivron, lu mel ni soble, lu mel ni laaj. Loolu boo ko dee boole sa lekk lu ba te jël salade kon bu woyofee guddi gi, si kàttanu Yàlla da nga dem ba mu saafara te doo sonn.
Kon lii la ñu andiwoon tey si wàllu sexaw, leen joxaan seen émission. Asalaamaaleykum mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla jul sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaanal njiitu kër gi, di ko ñaan, di ñaanal Yàlla njabootam, Yàlla defal leen jàmm ak tawféex. Ñu ngi ñaanal personnel bi nga xam ñoo boot si ginnaaw, di nuyu Sénégal yëpp. Ñu ngi ñaan Yàlla dolli naataange, dolli dal, dolli xéwal si réew mi, dolli jàmm si réew mi. Tey dañu ñëw di waxtaane yéen si garabu sump, muy la Balanite aegyptiaca. Sump. Sump nag, defe naa ni bi ko nit ñi xam, fruit bi moo taxoon, mooy meññeef gi liñ ciy jële di ko lekk. Fruit bi, nit ñi xëy na neexaay beeg suukar see leen si yóbbu, waaye ñu xam ni dafa am ñaari njariñ. Benn bi mooy ki am cholestérol di ko jël, buy yéeg si kàttanu Yàlla dafay wàcce cholestérol boobu. Boo ko dee jël doo sere, boo amoon sere dina dañ. Waaw, sump moom tànk yaa ngi koy màcc moom sere dafay tax nga gaaw a digérer, digestion day gaaw. Soo amee li ñuy wax la tige feuillée, mooy caru garab gi nga xam ne dafa ànd ak xob bi, dina faj ñaar: dana faj carie dentaire, dana faj ngaana, feebaru ngaana. Bu dee si commencement bi la, boo ko dee baxal naan, da ngay boole bant beeg xob yi, damate ba mu sew, nga baxal lu toll ak loxo ba mu fees si litre ndox, di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee, boo añee, boo dafay faj feebaru ngaana. Donc boo amee carie dentaire, baxal ko, def ko def bain de bouche, di ko andi ko jël bant bi di ko soccoo, kooku dafay dindi carie dentaire, muy bantu caro sump bi, caro garab gi. Bu dee xas mi la nag, xam nañ ko si ñaar yu njëkk. D'abord muy wàllu saan, xasum sump moo gën a gaaw saan. Wutal sa loxo ba mu fees, nga baxal ko si litre ndox. Bu dee xale, kaas wataay la si naan, bu dee mag, genn wàll kaas, mais da nga koy naan ginnaaw avant ngay ndékki. Boo xëyee suba teel day jiitu sa biir, kooku dafay daggate saan, da koy rey. Bu dee jigéen ñu sëy amul doom, nga bëgg ko faj, looy boo garab boo koy jox boole si xasum sump, lu gaaw si faj jigéen la si wàllu taxawaay, wàllu doom. Boo amee pays, muy fièvre jaune, feebaru pays, daf koy faj lu si gaaw la aussi. Matt mattu jaan da koy wàcce dangar si saa si. Baax na si amygdale, muy angine, amygdale yu infecté, daf koy faj moom xasum sump bi. Tibbal sa loxo ba mu fees, nga baxal ko si litre ndox, di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee, boo añee, boo reeree. Baax na si fibrome aussi. Jigéen ñi am fibrome nañuy faral di jël sump xas mi di ko baxal di naan, si kàttanu Yàlla daf leen dimbal ba ñu tàggoog loolu di loolu ñuy wax fibrome. Bu ñëwee si nag reen yi, muy reenu sump bi, dana faj lu bari, rawatina wàllu épilepsie. Boo gisee ko am crise épilepsie, na nga koy baxalal sump, mais nag si boo koy boole reenu fuddan ak reenu daxaar. Da ngay jël si sump bi ñetti reen, fuddan bi ñetti reen, daxaar bi ñetti reen, nga boole ko baxal ko si litre ndox. Bu dee xale, kaasu ataay la si naan. Bu dee mag, muy naan par genn wàll kaasu ndekki, bu ndekkee bañoo. Si kàttanu Yàlla dafa baax si wàllu loolu ñuy wax épilepsie, crise épilepsie. Boo amee aussi wàllu impuissance, muy jafe-jafe si wàllu sëy, kàttanu sëy, wutal juróom-ñaari, juróom-ñaar nga si wut si reenu sump bi, nga boole ko juróom-ñaari reenu daxaar. Daxaar ak sump ngay boole, baxal ko si litre ndox, di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee, boo añee. Ba bu dee kàttan bu néewoon moom, si kàttanu Yàlla nga jotaat sa bopp. Ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax. Bu dee ku am feebaru xel la, reenu sump bi ngay boole reenu daxaar ak reenu ngolloñ. Ngolloñ mooy la Ximiña americana, moom ngay boole ñetti reen yooyu di ko baxal naan. Si kàttanu Yàlla dafa baax si kii am feebaru xel. Daay ma ngi naan ko baxal di ko jox muy naan, di ko baxal di ko suuroo, vapeur di ko dugg. Loolu lu baax la si wàllu woowu. Boo amee dysenterie, muy biiru tañ, moom kii rek ngay jël juróomi reen nga baxal ko si litre ndox, di ko naan par genn wàllu kaas boo ndekkee, boo añee, boo reer. Si kàttanu Yàlla, Yàlla dafay dimbali. Sump moom def naa ni bokk na si garabi cosaan yi nga xam ne daal seen njëriñ bari na foo ko àpp weesu. Séréer yi serene lañ koy wax, serene. Non, bambara yi ñoo ko wax serene, bambara yi ñooy wax sump serene.
Suñ mbokk séeréer lool lañ koy wax lool. Kon bambara yi serene lañ koy wax, séeréer di ko wax lool. Suñ mbokk pël yi gole teke lañ koy wax, golo teke wala golo tekki. Kon loolu mooy sump, muy la Balanite aegyptiaca. Doom bi nag fonk nañ ko trop sax, nit ñi bëgg nañ ko ndax suukar si mu saf di ko macc. Mais danañ umpale ni aussi lu baax si wàllu seere la, boo koy macc lu bari moom seere du la yeb. Maanaam booy def bay tëdd rek nga jël si fukki doomi sump rek, bu dee da nga seere dafa yeb. Bu la yebul moom juróomi doom doy na, sinon day daw si biir. Mais bu la seere yebee dëgg, del si màcc 10 doom bala ngay tëdd. Boo amee tension bu yéeg te wàcc aussi, leen faral di màcc doomu sump boobu, si kàttanu Yàlla tension bi dina wàcc. Xasum sump bi nañ koy faje ñaar: benn bi mooy fibrome, beneen mooy asthme. Fibrome mooy doñ yooyu ne si biiru jigéen yi te leen di tee am doom, te booy gis règle léeg muy bari. Su dee ñaar yi nga si bëgg a faj, da ngay jël juróomi xas yi nga fajal ko ba mu sew, bàyyi ko si, baxal ko si litre ndox. Su baxee lu toll 10 minute, nga denc ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee, boo añee, boo reeree. Su dee biir buy def ngelaw la di jooy wala sibru ko sibru la, jëlal xas mi aussi di ko baxal di naan, mais boo da ngay jël ñetti xas ak ñetti reen nga boole ko, dana wax si sibru. Bu dee nag da nga si bëgg a faj métit biir ak lu métit bi tartar, boole ko reenu sump, da ngay boole reenu sump bi ak reenu berewengel ak reenu keng. Keng, sump, berewengel ngay jël bu nekk ñett, togg ko ba mu ñor si litre ndox, di ko naan par kaasu ataaya boo ndekkee, boo añee, boole baax na si biir bi métti. Su fekkee da nga am fièvre jaune, ñu koy wax pays, jëlal sump, mais da nga koy booleeg reenu dori ak reenu rànd. Ngay jël sump bi ñett, dori bi ñett, rànd bi ñett, nga boole ko baxal ko si litre genn wàll, di ko naan par kaasu ataaya boo ndekkee, boo añee, boole si kàttanu Yàlla day wàccee fièvre, tàngoor yaram. Wàllu goitre, ñi am feebar bolox boobu ñuy wax goitre, mën nañ jël xob bi boole ko nag xobu nduur di ko baxal di naan. Da ngay jël fu nekk ngëp rek nga baxal ko si litre ndox, di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee, boo añee, boo reeree. Baax na si feebaru hépatite aussi, boo ko boolee nduur day faj hépatite aussi, muy feebaru res boobu. Bu lee góom la, boo jëlee xob bu meññeef bees bi nga tëb tëbal ko ba mu nooy, di ko diw si góom bi, dafay tax mu gaaw a wér. Question yi ñaar la. Bu njëkk bi daal, kii ne dafa gént gis ñaaju fumée, saxaar su bari daal la gis. Kooku day jafe-jafe la moom, boo deful ndànk daal da nga am mbir yoo xam ne yaa ngi koy lijjanti, dina të. Boo deful ndànk mën na lijjanteem daal mën na jafe na daal, looy laxal ci mu të. Ñaareel bi, kii daal nee na maux de gorge moo ko yeb, ay put guy metti. Ah, jël ñett yi rek, muy laaj limon jinjeer bu nekk ñetti doom rek, nga tàggate ko ba mu sew, baxal ko si litre ndox, 5 minutes nga segg di ko naan par kaasu ataaya boo ndekkee, boo añee, ba si kàttanu Yàlla mu. Kon lii lañu andoon si garabu sump. Ñëw si question yi ni ñëw tey. Ku njëkk ki def ni moom dafa gis gént gis weer, mais da ko gis foo xam béréb bu mu xam la, mais da ko gis nag mu taxaw, bougé wul, déplacé wul moom weer woowu. Waaw, na nga jàpp ne daal si kàttanu Yàlla, Yàlla dana la jox alal de. Waaw, loolu moom richesse lay wone. Gént gis weer si béréb boo xam mu fixe, déplacé wul, taxaw benn place, moom alal lañ lay won. Tu seras un homme riche. Bu dee jigéen la, da nga bari alal. Bu dee jigéen, da nga am alal la, nga am góor gu la takk gu am alal si kàttanu Yàlla. Soo gisee kii nag dafa gént gis jigéen ju ëmb, une femme enceinte. Ah, jigéen moom boo géntee gis ko mu ëmb, en tout cas da nga réussir. Bu dee da nga dugg si mbir wala nga am looy waaj a dugg, jàppal ne da nga si am ndam si kàttanu Yàlla. Di nga dugg, yaa ngi waaj dugg si loo xamante ni préoccupé na la, def na la équation, def na la problème, mais jàppal ni na sa xel dal, Yàlla dana ko sottal si kàttan. Ñoon tàggu fii, leen jox naa beneen ci lay. Jërëjëf.
Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot. Dal leen jàmm seen chaîne YouTube.
Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi, bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.